Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Lillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi, ma junjoon la ko, muy wàllu lu ñuy tuddee kurus. Bala maa ñëw nag, dama lay wax baat bi rek. Kurus daal, li muy tekki ci wolof, war naa tax képp ku ko Yàlla may nga yore ko, war ngaa seetaat sa bopp, war ngaa yedd sa bopp bala laa kenn yedd. Baat bi, boo jëlee kurus ak rus sorewuñ. Boo xasee am kurus daal, war ngaa daw, war ngaa sori bépp jëf joo xam ne ku la ca fekk rek da nga rus. Boo xasee nekk mbañu rus mu yor kurus, da ngaa war a daw, war a sori lépp luy rusloo nit, bu la ca kenn fekk. Su boobaa yow sa kurus googa am na njariñ. La taxoon a jug kurus mu remplacer ay sàbbaali loxo, yaa ngi koy jëfandikoo. Waaye nag su fekkee ne yaa nga yor kurus, ku jëflanteeg yow rus, kàddu yoo yëkkati ko ko dégg rus, tabaarakallaahu, foo toll yaa ngi jëf wala ngay wax loo xam ne ku la ca fekk nga rus, yow xormaaluloo sa kurus googa. La taxoon a jug kurus tamit yow nekku ci. Kon baat bi ci wolof loolu lay tekki. Li muy tekki nag ci arab, tur yaa bëri, waaye tur yëpp maanaama benn rekk la. La shaa'ir ba ne woon: ibaratuna shatta wa maanaaka waxidun wal kullu ila zaaka al jamali yusiru. Léeg-léeg nga dem ci lenn ci borom xam-xam mutasawwif yi, tuddee ko subha, ñi di ko tuddee maanaam musabbaxatu, ñi di ko tuddee xablul wusul, ñi di ko tuddee rabitatul qulub ila allaamil xuyub, ñi di ko tuddee muzakkiratu, ñi di ko tuddee muinatu ala zikrillah. Yooyu yëpp ay tur la yu limu yu wuutee, waaye boo ko seetee nga tàllal ko, fereñ fànce ko, maanaam benn rekk la. Subha ak musabaha yëpp mi ngi bàyyee ko ci baatab sàbbaal. Xablul wusul mooy buum ngoo xam ne boo ko bàyyiwul rek fa nga jëm dana la fa yeggale. Rabitatul qulub muy lu takk xol yi jëmee ko ci kii xamaa kon yu fàddu yi. Muzakkira mooy loo xam ne dafa lay fàttali toujours nga mën cee dimbali ko tudd sa borom rek. Mu'ina mooy li lay dimbali ci mën a tudd Yàlla. Tur yi ngay fekk borom xam-xam yi di ko ko tuddee. Waaye ala kulli haal, ci jamono yonantu bi, kurus gu ñuy nas mu nekk ci génn ak buum, nga konte ko muy 33 per, wala nga fekk ko muy 100 per li gën a bëri, wala muy 90 per yu benn manqué benn. Booba ci booba lim amutoon.
Waaye nag lu ko mën a taxaw taxawaayam te gënoon a rëy mi ngi fi. Ci jamono yonent bi, saxaaba yu bari ay saal lañ daan dajale, ñi jël ay xeer dajale ko ba mu nekk ab jal, ñi ciy sàbbaal Yàlla. Buñ xëyee tudd Yàlla, subhanallah xëcc benn, subhanallah xëcc bu ñaareel, ba jal ba jeex, ci ay xooxi tàndarma mbaa mu nekk ci ay xooxi tabaarakallaahu ay xeer. Loola amoon na. Boo jëlee yonentu beeg boppam nag, moom bu daan sàbbaal, te moom Aïcha indi na hadis boo xam ne na yonentu bi daan tudd Yàlla ci bépp jamonoom, bu laabee ak bu laabut, tudd Yàlla bu taxawee, bu toogee, bu tëddee. Ba tax na daal xaal yooyu yëpp fi daan tudd Yàlla. Moom nag booba tudd Yàlla am ko ci sàbbaal bu ko daan def ci ay baaraamam la ko daan defee. Kaana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yazkuru laa wa yauddu bi anamilihi, tudd Yàlla di ko lim ci ay baaraamam. Waaye ànd ak loolu lépp nag, mosta dàq kuy tudd Yàlla di wut jumtukaay yu mu koy defee. Déedéet, ku ko daan defee ci ay jumtukaay xoox tàndarma mbaa mu koy defee ci ay xeer, yooya yonentu musut koo dàq. Daa déedéet sax, safaan ba moo fi ne da koo saxal, da koo saxal. Gis na ku ko def ci kanamam, mu noppi ja. Jëlal Tirmisi yu moo génnee xadis bi ak Xaakim ak Tabaraani yu mu bokk ci xadisu ummul muminina sayyidatuna Safiyatu, mu ne yonentu bi dugg na ci man sama néeg, fekk ma toog, sama kanam maa ngi fa jal ay junne ci ay xooxi tàndarma yu may sàbbaalee. Boo jëlee nii la xadis bi tëddee, dafa ne daqala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa bayna yadayya alaafu nuwaat usabbihu bihinna. Kon fekk na ko mi ngi téye, mi ngi jóor ay junne junne xooxi tàndarma ci kanamam. Moom soxnaa yonantu bile sàbbaaleewut ci ay baaraam, mais ci ay xooxi tàndarma lay sàbbaalee. Yonantu bi noppi ca. Kon kooka dàqut kurus, da koo saxal. Ñaareel bi, solo na Abu Daawuda ak Tirmisi yu jëlee ci hadisu Saad ibnu Abi Waqaas, mu ne yonantu bi tàbbi na ci jigéen, mën naa xam umul muminina dal Safiyatu bintu Huyay ibnu Axtab, mu ne nekk na ca kanamam ay xooxi tàndarma wala ay xeeri jembaraay yu muy sàbbaale. Nii la hadis bi tëddee. Dafa wax ne Abu Daawud, Tirmisi yu, an Saad ibn Abi Waqaas anna Rasulullah sallam daxala ala imraatin laalaha ummul muminin Safiya bintu Huyay wa bayna yadayha nuwan aw xasan tusabbihu bihinna. Moo tax kon boo demee ca fataawa yi nga xam ne Jalaaluddin Suyuti yu def na ko ci benn risaala boo xam ne da ko unwaanalee an man al manxatu fi subha, mu tàmbalee ko alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi allazina stafa wa baadu, faqad wasala ilaya su'al an subhati hal laha aslun fi sunna, fa jamaatu fiha hadha juzu. Loolu la ko déparale, di ca tudd, di ca tudd tabaarakallaahu ay hadis yu bari yu koy tegtale, ba rootal ci hadisu Ibnu Abi Shaybata ak Abi Daawuda ak Tirmisi ak Nasaayi ak Hakim ak Ibnu Omar, mu ne gis naa yonantu bi ma ngay fas ay baaraamam di sabbaal. Am hadis boo xam ne génnee na ko ku dul ñoom, ku mel ni Abu Daawuda jëlee ko ca Busratu almuhajirata mi nga xam ne moo ne yonantu bi sallallahu alayhi wasallam dafa leneen wax ne alaykunna bi tasbih wa tahlil wa taqdis, dee leen taqoo sàbbaal ak tudd Yàlla, bu leen sàggan mukk. Mu wax leen ko ak rootal na tabaarakallaahu lu mat 15 hadis yuy saxal. Moom imaamu Suyuti yu 15 hadis la saxal ci téeréem boobu moo woon wàññilee li ma la al manhatu fi subha, yoo xam ne 15 hadis yu daan saxaaba yi yu saxal ne saxaaba yi daan nañ jëfandikoo di sàbbaal ci ay kurus yoo xam ne Ay xooxi tàndarma la ak i xeeri jembaraay, nit ñi jëloon ko di ca sàbbaal Yàlla. Bu ko defee génne na ca Tirmisi yu lam ca wax, Xaakim, Tabaraani yu ak lam jëlee ci Sayyidatuna Safiyatu, mu ne yonentu bi tàbbi na ci ñun, tàbbi na ca man, daxala alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa bayna yadayya 4000 nuwaat usabbihu bihinna, 4000 nuwaatan usabbihu bihinna. Mu ne yonentu bi dugg na ci man. Fële dafa waxoon rek alaaf, fii nag 4000 la wax ci riwaaya bi, 4000 xooxi tàndarma, ndaw kurus ku gudd. Kooku de xam nga moo gën a gudd suñ kurus yi 100 per yooyu, loolu kenn mënu koo nas, loolu mënu koo nas di ko gàddu. Ñun nag comme suñ bos 100 rek la, yenn yi nekk 100 bu manqué benn, yenn yi nekk 33, bu la neexee téye ko, dara nekkut ci, dugal sa poos boo bëggee sàbbaal génni. Waaye nag kurus ak 4000 per, foo koy téye? Poos bu koy téye, loxo bu koy téye. Mu ne ba mu ñëwee, yonent bi ne ko: yaa binta Huyay, waaw lii nag maa haza? Mu ne ko usabbihu bihinna, man dama ciy sàbbaal Yàlla. Ah, yonent bi waxut ca dara, da koo saxal. Kon loolu tekki na ne kon kurus dara nekkut ci. Boo demee tamit imaamu Suyuti génne na ci hadis waxa Abu Daawud, Tirmisi yu ak Nasaayi, Ibnu Maajaha, Ibnu Hibaan, Hakim wéral na ko, Saad ibnu Abi Waqaas. Demeet mu ne yonent bi dugg na, daxala ma an nabi sallallahu alayhi wa sallama, Saad ibnu Abi Waqaas ay wax, ala imraatin wa bayna yadayha nuwan aw hasan tusabbihu. Mu ne moom ak yonent bi ñoo bokk dugg ci génn jigéen, man naa am jigéen nga Safiyatu la bintu Huyay Ibnu Axtab. Mu ne daal waaye waxut jigéen nga kan la. Mu ne nag bañ ko fekkee ma nga teg ca kanamam ay xooxi tàndarma ak i ay xeeri jembaraay wala ay xeeri jàmbaraay di sa sàbbaal Yàlla. Nam gën a jàppandee ca moom rek. Mu ne ko waxal, yonentoo koy wax ne ko li gën ci li ngay wax nag wa afdal, waaye li gën ci li nga war a wax mooy quuli subhanallah adada ma xalaqa Allah fi samaa'i, subhanallah adada ma xalaqa fi l ardi, subhanallah adada ma xalaqa bayna zalika, subhanallah adada ma huwa xaaliqun, allahu akbar misla zalika, walhamdulillah misla zalika, wa la ilaha illallah misla zalika, wala quwwata illa billahi misla zalika. Mu ne ko yii daal nga di ko wax te bëril ko. Kon nag hadis yi le dafay tegtale na da daal kurus ci jamono yonent bi guñ nose woon ak buum nose ko, bu fekkoon ne xamoon na tamit siiwut. Waaye nag kurus goo xam ne per yu ñuy jóor la ci ay xeer wala ñu jóor ko ci ay xooxi tàndarma, moom xamoon na, yonent bi gis na ay soxnaam ak ñu ko def, mu saxal leen ci, waxut ca dara. Moo tax Suyuti wax na ne ñaari hadis yi mu wax, tabaarakallaahu, dafay tekki ne kurus ci jóge jamono loolaa ci xamoon, dara nekkut ci. Def na ko ci benn téere bu ngi tudd Tuhfatul Ubaad. Su ko defee tamit nag demeet wax na ko ca, mu ne lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne sàbbaal ci ay baaraam nag bu mënee xam te doo juum moo gën, ngir hadisu Ibnu Omar bi mu andi ne képp koo xam ne yaa ngi sàbbaalee ci say baaraam, bu yowmal qiyaamee baaraam ya dañuy taxaw di la seede. Waaye nag boo ca ragalee juum, nga wut loo xam ne jumtukaay la, moo xam yooyu di jumtukaay yi nga xam ne waa Arabie Saoudi yeeg feneen ñoo ko defar, muy ay numéro, baax na, wala nga wut machine à calcul, baax na, wala nga wut maanaam ak kurus goo xam ne da nga koo nas, baax na. Ndax bu lim ba bëggee bëri, boo ko defee ci baaraam rek du sotti. Waaye bu lim ba bëri wut nag, 33 ak yu mel noona, baaraam mën na koo compter. Waaye 100 ay junne boo ko bëggee def rek, baaraam mënu ca dara, da ngay xas, da ngay juum. Te comme Yàlla dafa tudd leen ma lu bëri, waxu lu bëri ci ñun de, lu bëri ca moom. Yaay wal naan zkurullaaha zikran kasiiran, maanaam am na. Wadkuru maanaam zkurullaaha zikran kasiiran am na, suratul Ahzaab. Waaye lu bëri loola kenn mënu koo sàbbaalee Yàlla di ko takk ci ay baaraam, manta ne mukk, fokk nga wut kurus. Te nag ña ko doon contre tey, aj giñ mujj ak buur bi invité ñu ca Makka, maa seetaan ci télé Arabie Saoudi bi mu def benn, tabaarakallaahu, benn documentaire ci wàllu aj gi, ci wàllu kurus, koom-koom ba muy dugal ci aj gi par maanaam jamonoy aj gi yëpp, ñaata lay kurus di dugal, la ñuy jaay ci kurus li muy jar di ko dugal ci koom-koom ab aj.
Seetaan naa ko ci seen journal bi, daanaka mu ne 35% ci koom-koom dana ko ca dugal. Kon ko doon weddi kurus, boo demee tey ba tey, boo demee tey maa fekk tabaarakallaahu ca aéroport Madinatul Munawwara ba, foofa lañ embarqué, ma fekk fa ay kurus yoo xam ne bi ma ko laajtee ëpp na 60 000 ci suñ xaalis ñu ko fay jaay. Am na ca kurus yoo xam ne kenn xamut na mu seeraay ba mënuma la koo wax. Kon nag ñun suñu amee suñ kurus yi 3000 yi di 100 per, 33 per, 90 per, mag ñi nas ko rek di tudd Yàlla, nga taxaw di ko weddi ne kurus kenn waru koo yore, foo ko teg ak lii? Waay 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 waay, xeer yu ñu jóor ak ay saal yu ñu ak tàndarma ñu jóor ko man 4000 per. Waay waay, kooka boo ko nasoon tamit te mën koo yore di ko sàbbaale Yàlla, mbaa nga bàyyi ko sa néeg, boo ñëwee di ko tudd kenn du la weddi. Loolu jumtukaay rek la bu ñu dimbali ko ci tudd Yàlla. Kon kurus gi jumtukaay la, amut solo. La am solo mooy lañ cay def. Lañ cay def daal bu dëppoog sariya, dëppoog alquran, dëppoog sunna, dara newu ci. Sa baaraam yi tamit ñu ne moom laa yonent bi de sàbbaalee, boo cay def te lañ cay def tamit dëppoo wuta loola, dara baaxut ci. Kon mbir mi nekkut ca luñ koy defee, waaye mbir mi ngi ca lañ cay def rek. Waaye ca lañ koy defee muy jumtukaay ba, dara nekkut ci. Kon Suyuti bokk na ci borom xam-xam bi njëkk a saxal kurus, wax ca wax jooja, ànd ak wax ji yépp ak ahadis yim andi. Tabaarakallaahu, terewut am na ñeneen ñuy weddi kurus, ñoom tamit andi seeni tegtal, jëlee ko ci ay asaar, wane ne kurus daal kenn waru koo def, bidaa la, bokk na ci bidaa yi. Andi seen kullu kooka ne kullu muhdasatin bidaa wa kullu maanaam bidaatin dalaala, def ko bàyyi ko ci umumiyatoom ga. Nanguwuñ ne man ahdasa fi amrina haasa moo ko taxsiisal ba dugal ca kurus. Su ko defee nag ñu commencé di wax ci lenn ci saxaaba yi, Abi Hurayra ak Safiyatu, saali tàndarma ya ñu xamee woon ak xeer ya, ak ñu bëri ci saalihiina yi, ku mel ni imaamu Xawlaani yi ak maanaam imaam Kakis ak Junaydi yu, Abil Muzaffar, Tirmisi yu, Samarqandi yu, ak imaamu Suxti yu, ak Karqi yu, ak Xaasi yu, Xasan al Basri yu, ànd ak ñooñu lañ wax ci wàllu kurus yëpp, ak imaamu Suyuti yu, yooyu yëpp ak la ca Ibnu Taymiya wax, Naasif jëlee ko ca. Terewut ñoom daal ñi ngi biddaaxal képp kuy téye kurus di ko jëfandikoo. Indi ca wax ju rëy, wane ne daal saxaaba yi mosuñu woon a yore kurus, waaye 400 xooxi tàndarma ku ko mën a nas ci buum, waaye yaa ngi koy tiim di sàbbaal di xëcc par benn, yonent bi fekk la ca waxut ca dara. Waaye boo jëloon bu xoyof nas ko ci buum tamit ku ca wax dara. Ñoom daal ñu ne lay dëgg daal mooy la daan yonent bi di compter rek, baaraam daal la doon sàbbaalee, mosuñ koo gis muy sàbbaalee ci ay xeer. Kon nag nañ dellu ca yooya. Loolu de mooy seen gis-gis, waaye andiwuñ benn hadis de bu koy saxal wala hadis buy dàq loola, gisuñ ko. Su ko defee tamit boo dàqee ne yonent bi moom ci boppam baaraam yi la doon sàbbaalee, waaye buñ fàtte ne tamit moom ci boppam ay baaraamam jël na xeer yi jëmbaraay xareb Badar teg ko ca baaraamam ya muy sàbbaal, xeer yay sàbbaal ci boppam, xeer yi ñuy sàbbaal bu sàbbaalee kon nag wàcc na. Mu teg ko ci loxol Abubakar mu sàbbaal, mu sànni leen ko ne saahatil wujuh. Loolu sax na ci siira, demal ci xilaas da nga ko ci fekk, demal ci Miraatu Safa da nga ko ci fekk, demal tabaarakallaahu ci yeneen i téere tamit yu bëree bëri da nga ko ci fekk. Kon yonent bi dëgg la ci ay baaraamam la doon sàbbaalee, waaye ànd ak loola lépp kat dàqutoon ñi sàbbaalee ci yeneen jumtukaay ba tax waxut ca dara. Lu mu waxut dara nag dara da caa newut, bu ca dara newoon rek mu wax ca dara. Waxatuma wax ca dara, waaye da koo saxal. Fekk soxnaam yore ay xeer, yore ay xooxi tàndarma, bu ca dara newoon da koy wax ne ko bàyyi fi xeer yi dem suuli ko te nga jël sa baaraam yi. Nag yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Te ñun ñii tey jumtukaay rek la ñu ngi jëfandikoo, jumtukaay yu yonent bi defutoon. Ku Ku ne ci ñun ñu koy saxal ak ñu koy weddi te kenn weddiwut la. Ñun ñëpp a ngi takk ay montoor, yonentu mos a takk montoor di ci xamee waxtu julli yi. Jamono yonentu bi nuñ daan xamee waxtu julli bëccëg, takki ndeer yi ak ndëggu ya. Nuñ daan xamee waxtu julli guddi mooy biddiw ya. Biddiw yooya ba tey mi ngi fi, lu tax ñu ba ko fi? Takki ndeer ya ba tey mi ngi fi ak ndëggu ya, lu tax ñu bàyyi ko fi jël montoor bi? Te yonentu musuta takk montoor, ñu ngi nii di ko jëfandikoo. Kon boo ne lu yonentu bi defutoon ku ko def, lee di jumtukaay, lii di jumtukaay, nga ñëw di ko weddi, foo ko teg? Ne kullu muhdasatin bid'a, te yaa ngi takk montoor. Yonentu fa mos a takk ay weer, yaa ngi takk ay weer. Yonentu fa mos a yar koll. Yooyu yëpp nit ki def ko taxaw di ko weddi, foo koy teg? Jumtukaay tey yi ñuy am tey ci wàllu transport, dugg oto, yonentu mosul ca dugg. Soo bëggee dem Kaolack mbaa nga bëgg a dem Tuubaa, bàyyi fi oto yi, kon nga xam ne Yàlla buur la de. Namm sa tànk yi mbaa nga war mbaam mbaa bax la. Boo bëggee dem Makka, waral mbaam mbaa nga war bax la. Yonentu bi muy xaji dafa waroon di jële moom nga damay war a jële. Bala ngaa yegg Makka da nga xam ne Yàlla buur la, waaye da ngay dem fële jëndi billet ba ñu okkee ko. Su ko defee wax la ban heure ngay dem, kañ ngay embarqué, nga dem fekk ji loola. Kon yooyu yëpp ay wasaayil la ñu koy jëfandikoo ki ji jamono te amutoon. Yonentu moom fii nekk, ndax mos naa wax ne noddu takkaay rajo, takk rajo fa mos a xew. Tey ñu koy weddi ñoom ñi ngi takk ay rajo, ñu koy saxal takk ay rajo. Lu ca ne demeet yore ay jumtukaay yoo xam ne tey moom la ñuy défendre ci ay chars de combat yeeg tem ba ci ay bombe atome yi tey am ci ji jamono. Te Yàlla ba muy wax dafa ne woon booba ci googi jamono jumtukaay ya mooy gëléem yeeg fas yi, ba loolu la wax fa ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallaahi wa aduwwakum. Yow nga bàyyi fa yooyu yëpp di fa jumtukaay yooyu yëpp te taxul nga kenn weddi la. Kon nag yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Tabaarakallaahu, xam ne lu yaatu la, lu dëggu la, lu wér la, dara nekkut ca. Soo ko bëggee weddi kon dellul jàngee alquran ca yañ bindoon ca tabaarakallaahu xànca ya, bindoon ko ca der ya ak jumtukaay yooya. Dellul bàyyi bi sa montor bi natt ci takk ndeer yi, demal seeti biddiw yi, demal wari bax la mbaam mbaam, bu fi lekkeeti kuddu, bul fi warati mbaam, bul jëfandikoo yooyu yëpp nga bàyyi ko fa. Kon yooyu yëpp tabaarakallaahu ay wax la rek yu teguwul fenn, waaye lu dëgër a dëgër la suñ mag ñi fonk ko comme niñ fonkee woon màggal juddoog yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëri ñu koy dàq lool, te li koy saxal ne wat leer nañ ci alquran, li koy saxal leer nañ ci sunnatu sayyiduna Muhammad, saxal ko leer nañ ci waxi borom xam-xam yi xam ne kenn mënut koo dàqati. Waaye sax xuloo ba ak werante wa jeex na. Buuru Màkka bi décrété na gàmmu, kon jeex na. Ba ren gàmmu giñ gàmmu fële ca Màkka, gàmmu ko ci Madinatul Munawwara, amul genn gàmmu gu xumbee ni moom tey Sénégal ak li ko wër xamut. Kon bi leen mag ñi xëyee yàgg na, mag ñi biñ koy wax ne gàmmu baax na dara nekkut ci, yàgg na de. Ñu ne alquran saxal na ko, wax ne Yàlla wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmauna. Suratu Yunus aayaab 58, muy 58. Yàlla nee na ngëneelal Yàlla lile ak yërmande Yàlla jile, kuy bëgg bëggal ca loola moo gën li ngeen di dagale di ko bëggee ci ay koom-koom ci poñetam àdduna. Bëgg ci ngëneelal Yàlla jile ak yërmande Yàlla jile muy Seydina Muhammad moo ko gën. Yonentu Yàlla ngëneelal Yàlla la, wa kaana fadlullahi alayka azima. Yonentu bi yërmande Yàlla la, alquran ay firi alquran, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom mu waxal boppam ne anna rahmatun muhdaatun. Kon nag ana lan moo gën a màgg bég ca juddoom ga nga xam ne ci leen jëlee indépendance, te réew mu ne ña ngay jël di feetu seen indépendance, te genn wàlla indépendance lañ am. Waaye ki nga xam ne moo ñu jox indépendance pire mooy ki ñëw libéré xel yi, libéré xol yi, libéré jëmm yi, libéré xalal yi, jëlee xel yi ci ak réer yóbbu leen ci xam, jëlee leen ci lëndëm ak réer yóbbu leen ci lëndëm ak gindeeku.
Jëlee leen ci lëndëm ak ñàkk, dugal leen ci leer ak am. Génnee leen ci lëndëm ak bokkaale, dugal leen ci leer ak wéetal Yàlla. Ki la defal loola, tabaarakallaahu, kooku mooy ki libéré sa xel mi fuuf. Kooka nag soo bégut te yow yaa ngay màggal sa anniversaire, di màggal sa anniversaire ku mën a doon, nga ne kon anniversaire yonantu bi kenn du ko màggal, foo ko teg? Ñaareel bi, yonantu bi Yàlla moo ko gàmmal. Ci yonantu yi, 24 yonantu la ko Yàlla gàmmal. Gàmmal na ko ci Ibrahima ak jaar-jaaram, yonantu Yàlla Musa ak jaar-jaaram, yonantu Yàlla Isa ak jaar-jaaram, yonantu Yàlla Saalihu ak Huud. Ba ñooña pare, mu ne ko: wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haadihi al-haqq wa maw'izatun lil mu'miniin. Kooku suratu Huud, aayaab 120. Yàlla ne ko yonantu yooyu yëpp maa la nettali seeni jaar-jaar, lu ma ca jublu dëgëral sa xol bi. Cheikh al Islam Haaji Ibrahim dafa daan wax ne yonantu bi ni matee ci ngëm, mat ko ci bëgg Yàlla, su fekkee nettali ko jaar-jaar yi ñi ko jiitu woon, dana ko dolli dara ci ak dëgër laay ci gëm ak ci ak kóolute. Kon ñun ñu manqué ñii, waaye waaye ku ñu dagale nettali ñu jaar-jaar yonantu bi, suñ cofeel ak suñ bëgg ak suñ kóolute dana gën a dëgër. Te lépp luy yokk ngëm di yokk cofeel rek ci yonantu bi, loolu def ko war na, te loolu gàmmu ci la bokk. Kon aayaat yile mooy li ko tegtale. Boo jëlee hadis moo ko gën a wér. Hadis bi maanaam bi ko gën a tegtale, maanaam dafa gën a leer. Namu maa wax ne moo gën a wér alquran, alquran dara gënu ko wér, ndax mooy wax Yàlla. Waaye nag yonentu dafa ne jox nañ ma alquran ak lu mel ni moom, uutitul quran wa mislahu. Misla jënag mooy sunna, moo ñëw di leeral alquran. Bu taxutoo nag sunna duñ xam alquran. Alquran ba alquran jeex dafa na julli leen, waxut fenn tusubaar ñeenti rakkaa la, sunna ko wax. Tàkkusaan ñeenti rakkaa la, amul ci sun alquran. Timis ñetti rakkaa la, jexe ñeenti rakkaa la, suba ñaar la, amut ci. Asaka tamit lii ngeen di génnee muy rubuul usri bi amut, sunnaa ko leeral. Nu ñuy xajee sunnaa ko leeral, moo tax mu ne uutitul quran wa mislahu. Kon bi aaya yi ñëwee wax leer na, mais sunna ñëw na gën koo leeral. Yonent dafa daan tànn altine di ko xoor. Saxaaba yi laaj ko lu tax ngay tànn altine di ko, mu ne daalika yawmun wulidtu fiihi, man bis boobu ci laa gane si àdduna. Kon kay ndeke moom moo njëkk a feetu anniversaire, feetoo ko ci jaamu Yàlla gu ñu tuddee koor, nga xam ne léppam bàyyi la, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jotee. Kon nag yow soo ko màggalee anniversaire bi yonent bi, teg ko ci nam ko doon màggalee, jàng alquran, tabaarakallaahu, joxe ñam, xoor, julli, tabaarakallaahu, dagale nit ñi, wax leen nu yonent bi daan dundee, ay jikkoom ñi mën koo roy. Waaye waaye def nga lu baax a baax loo xam ne bidaa la, waaye bu doon bidaa te bidaatu waajiba la boo xam ne ñëpp a ko war a def. Te sax du bidaa, boo ko jàpp ne bidaa sax bidaatu waajiba la, mais far du bidaa. Wax naa la ñaari aaya yi ko tegtale, wax naa la sunna su yonent bi ci hadis bi ko tegtale. Moo tax suñ mag ñeneen Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne maanaam ta'zimuhu bi sunnati, màggal juddoog yonent bi teg ko ci sunna, yaquudunaa lil jannati. Wallahi dafa ñuy xamat yóbbu ñu aljana. Maam Alaaji Maalik wax na ko: allah azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami wa doolu. Waaye waaye màggal leen juddoog yonent bi te jublu ca fàggu yool. Bu leen ko def ngir wut mbooloo, bu leen ko def ngir daraja, bu leen ko def ngir dagale poŋetam àdduna. Waaye nag bu fekkee ne raxu leen ca lu xaraam, bu ngeen koy def teq na leen góor ñu jigéen ña. Su ngeen koy def bàyyi leen fa discours ya gën a baaxee ngeen koy jox politiciens yi. Bu ngeen koy def guddi gi yéen a ko xootal yonent bi, wax leen ci yonent bi, wax ci diine ji. Bu ngeen koy def góor ak jigéen ñi buñ jaxasoo. Bu ngeen koy def na ngeen fexe ba lépp tegu ci ni ko Yàlla bëggee. Bu ca lu xaraam naree am baleen ko. Loolu la wax moom. Waaye lu xaraam sax léeg-léeg tabaarakallaahu nga xoote lu baax, lu baaxul ñëw rax sa du tax ñi ba ko. Waxin la xaj màkk gee ñu woote tey, Yàlla woote ko Ibrahima ci làmmeñu Ibrahima: wa azin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiq. Ñaataa fi dagg bi te fekk dañuy moye Yàlla, ñaataa fay sàcc, ñaataa fay agressé, ñaataa fay def yeneen ak yeneen, waaye du tax ñu bàyyi xaj. Borom xam-xam yi dañuy wax ne, te Maam Alaaji Maalik ci la bokk, dafay wax ne yiwu rëy rëy rëy, lu tuuti ci xiwati bu ko raxee du tax ñu bàyyi yiw wa mukk. Kon nag nañ ko jagalaat rek, fexe koo defar, te xam ne tamit tabaarakallaahu loola nekk na lu dëgër a dëgër a dëgër ci alquran, nekk lu dëgër a dëgër tabaarakallaahu ci sunna. Wax naa la ko, waaye booy weddi gàmmu, hee, demal laaji Abi Jahlin, demal laaji ko, demal laaji Abi Lahab. Abi Lahab mi nga xam ne Ba mu génnee àdduna, Abbas da koo gis ki nelaw ne ko: "Nu sa borom def ak yow?" Mu ne ko: "Fudd na sama ndigg ba may bëgg a dee. Lu dul nag bu bisu gàmmu jotee rek dafa may génnee safara, ma nekk ca poussé muy balal soow ci samay baaraam. Foo ko jëlee?" Mu ne: "Maa bëggoon ki juddoo yonent bi, ma màggalee ko goreel ab jaam, sama jéebéer, kon ma libéré ko muy sooy batu. Moo tax tamit bu jotee rek mu libéré ma ci safara." Kooka xam nga bu sañoon bis yëpp di gàmmu. Fa bi ta'zimihi amaanun bi salaa mi wa bushra atat bihi al anbaaw la maam Xalifa wax. Kon kooka bu sañoon lépp di gàmmu. Kon nag tabaarakallaahu, ñooñu d'accord nañ ca borom xam-xam yu bari. Kon wax naa la ko, maam Alaaji Maalik nee na gàmmu baax na, nañ ko def. Sëriñ Tuuba d'accord na ci, Cheikh al Islam Haji Ibrahim d'accord na ci, maam Khalifa Niass d'accord na ci, imaam Qastalaani yu borom xam-xam bu mag dagan na màggal juddoog yonent bi. Mu ne jawaasul ixtifaal bi mawlidi nabi mimma huwa masruun, loolu la wax, loolu la gëm. Kon mu jël maanaam dagan gi tegtal ko ci hadisu Buxaari bi ci bu mu indi ci buntab maanaam janaïs ci tabaarakallaahu, ci buntab janaïs ci nekk ak Abubakar Siddiq mi doon bébét dee. Ca ban bis la bëgg a dee? Mu ne bis bi yonent bi gën a ci àdduna. Wala Abubakar ngir màggal gi loo yonent tax na mu ne man dee bis yëpp baax na, mais bi ma gënal su ma sañoon bis bi Seydunaa Muhammad gane si àdduna laay ko ji sama borom. Moom imaam Qastalaani ci loolu ci la tegtaloo ba dem ci Buxaari da nga ko ci fekk ba ne gàmmu lu baax la, lu ñu war a def la. Kon xam nga ne loolu lu wér a wér te xoolal ko ni mel ci xam-xam. Kon nag ñu moom d'accord na ca ne nañ koy def. Su boobaa nag ña koy dàq, tabaarakallaahu, imaamu Sawkaani yu daga d'accord na ca Naylul Awtaar demeet ñi ko wax ñooñu kenn xamut ni ngi toll. Kon nag tabaarakallaahu nañ ko def, te lépp lu cay lu bokk ñu dugal ko ca, lépp lu ca bokkut te ñu koy jamee nañ ko bàyyi, baaxut. Loolu tamit nañ ko bàyyi. Nañ teqale góor ña ak jigéen ña, nañ jël matukaay ba nañuy fexe bala ñoo gàmmu, fexe lu ñu laaj gouvernement war koo def ci wàllu ndox ma, wàllu courant ba, matukaay ya nañ ko jëlee ca matukaay ya fay ñëw tamit, ñu fexe ba ñoom ñëpp gàmmu gi tax leen a jóg, ñu leen di vérifier ba yenn caaxaan ya cay am bu mënta am tamit dana wàññeeku. Waaye tamit buñ ne gàmmu gi lañ wax, ñu ne guddi gi yonantu bee ko moom, waaye buñ ko xoote ci jëmmi yonantu bi, nit ñi xuy suñu ca ñi cay sédd yonantu ba, nañ jël lépp jox ko Seydunaa Muhammad, waxtaan ci dundam, ci ay jikkoom, ci tabeem ga, maandoom ga, ragal yàllaam ga, mën a jaamu yàllaam ga, su bëgg ay mbokkam ya, mën a dagg képp ku ko jokk, ñu mën koo roy. Su ko defee ko nag yooyu yëpp buñ ko ci defee, Yàlla mën nañoo dimbale. Kon suñ mag ñi làmbatuwuñ diine, dañ koo daj. Moo tax lépp luñ ca jëf duwul luñ leen askanee, waaye lu wér la ñoo ko jëf rek. Boo toppee tànk yi rek lu wér a wér lay doon, lu am sëslaay ci alquran, am sëslaay ci sunna, am sëslaay ci waxi borom xam-xam yi. Kon nag tabaarakallaahu, boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal Yàlla, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube